Que coow li maanaam jeex, ñu xam ne dëkk bi président Macky Sall moom moo fi nekk.
D'accord. Cheikh, président bu nee Saliou Samb mooy candidat am, Saliou Samb mooy nekk sa candidat.
Président Macky Sall, ku mu ne moom mooy suñu candidat, ñun ñëpp si moom la ñuy nekk.
D'accord.
Muy ku mu mënti nekk si parti yi nga xam ne ñoo nekk si grande coalition bi. Ku président Macky Sall ne diw moom mooy candidat bi, ñun ñëpp si la ñu nekk, parce que ñun si moom la ñuy jokk. Te doo jiital nit tamit di ko fokkastal.
D'accord. Alors
Waaye tamit du ñu wër fenn tamit naan ñun ñooy candidat wu président Macky Sall te waxagu ko. Loolu tamit il faut que tamit responsable yi nekk Mbour ñu éviter loolu.
Dafa am ñu koy def. Dafa am ñu koy def.
Am na ñu koy def.
Ci Mbour.
Waaw.
Comme ñan par exemple?
Ñu koy éviter rek. Non, Dama koy yedd sama bopp.
Non, dama ni comme ñan? Non, mais da nga ni am na ñu koy def ci Mbour.
Waaw, mais dama koy yedde sama bopp.
Comme ñan dafa am ñu koy def. Waaw, d'accord.
Di koy yedde sama mbokk responsable yi nekk Mbour. Ne leen nañu éviter di wax waa Mbour ne leen président Macky Sall man la désigner, alors que président Macky Sall ak ñun ñëpp àggaguñu foofu. Fi mu nekk, fi ñu àgg mooy ku nekk wane sa bëgg-bëgg ak déglu nag kilifa gi, bis bu décider rek ñun ñëpp ñu ànd si.
D'accord. Mais Cheikh Issa, par exemple buñ la laajoon par exemple sa ay références, nga ni tey sa candidature lan nga ko mën a étoffer, lan ngay wax?
Lan laa ko mën a étoffer si ban côté?
Waaw. C'est-à-dire lan nga ko mën a justifier quand même sa candidature yow ci Mbour?
Waaw, Mbour dëkk fa, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, jànge fa, dëkk fa, maanaam di fa fanaan 7 jours yu nekk, presque 5 jours yi Mbour lay fanaan, xam lu ñuy dund, xam lan mooy soxla yi, xam lan mooy préoccupation yi, te yàgg tamit si bokk ak waa Mbour seeni préoccupation, même bu dee politique jàllee, social am wala éducation wala sport wala santé wala environnement wala religion, amul dara loo xam ne nii bi ma mënee dara ak léegi yëngatu na Mbour te ngeen gisu Cheikh Issa Sall. Ma jàpp ne suñu àndee ñun waa Mbour, ku nekk am na loo mën lu sa morom mënul, ku nekk am na loo xam lu sa morom xamul.
Bi nga mënee dara mooy bi nga amee ndombo tànk. Bi nga mënee dara mooy bi nga amee ndombo tànk.
Ndombo dara mooy bi ma commencé liggéey di am as tuut, mooy depuis 2001 ba tey, lépp lu yëngatu Mbour si wàllu yooyu ma la wax, buñ gëstoo gis nañ si Cheikh Issa Sall, te revendiqué wu ma woon dara, utuma woon dara lu dul dëkk si dëkk bi, bugg bokk si ñuy defar dëkk bi, jege tamit samay mbokk. Maa ngi dëkk fu ñuy naan tefes si mool yi. Ku nekk xam ne yow xam nga bu baax mool yi, parce que miin nga Pikine bu baax. Xam naa ne waa Thiaroye yi xam nga leen bu baax. Noonu ñuy dunde ñun Mbuur tefes, noonu la ñuy dunde, mooy ñooy amandoo waaye ñooy ñàkkandoo. Ñooy lekkandoo mais ñooy xiifandoo. Ñooy defandoo lépp.
D'accord.
Loolu moo tax depuis bi moom amee as tuut man dara ba tey, lépp loo xam ne waa Mbuur ñu ngi si rek, maa ngi si ak ñoom. Def naa ne loolu bi ma demee tolloo fii nag, jàpp naa ne war naa bokk si ñi nga xam ne dañuy defar suñu dëkk bi. Jële ko A yóbbu ko Z.
D'accord. Alors Cheikh, yaakaaruloo ni itam événement bu fi jaaroon ci mbiru Ousmane Sonko mën na la ci yàqal lu bëri? Parce que ku ne ñu bëri yàgg nañu dégg seen diggante yow ak Ousmane Sonko. Am na wala amul, xëy na nga leeral ma ci que bi muy ñaani soxna bokk nga ci ñi demoon ñaanal ko soxna. Xaw ma noonu am demee na noonu ou pas, mais am ngeen ay relations particulières yoo xam ni seq ngeen ko ci jàngandoo ak ci jaar-jaar. Alors soo demee ba lu waroon yem ci seen biir nga tasaare ko, ndax jàppuloo ni loolu mën na yàq xelu nit ñi ci yow?
Bon, ça dépend si ku nekk nu mu koy gisee. Man damaa jàpp ne sunu kilifa gu baax gu tudd Sëñ Abdou Lahad Mbacké def ne sa xarit bu tooñee ñu oola pour seede, neel moom moo tooñ. Buñ nee nañ ko yóbbu rey ko, nga ne nañ ma jëkk a rey. Man si loolu laa taxawee si mbir moom, parce que dafa am loo xam ne maag moom dañ koo dox jëm si Mansour Faye pour àgg si président pour ñaan njekk. Ma def si lu ma mën lépp. Mu toog benn jour ma gis ko ci télé yeeg ci fépp, mu weddi tifaaxan ne loolu mosul am. Ba sa mbokk journaliste yeeg ñëpp ku nekk di ma interpeller si ne comme yow nee nañ fekkoon nga kii bi te am nga rôle boo si yow, il faut que nga témoigner. Ma ne nag ba ma demee man ba juger que man sama bopp ne Jot na pour ma génne wax ne li ma ci xam ci mbir mi, si laa génne wax li ma xam ci mbir mi. Ñoo bokk jàngandoo, ñoo duggandoo ENAM, ñoo génnandoo. Sama promotionnaire ENAM la, xamante nañ bu baax. Ba muy takk jabar ak yu demee noonu, bokk nañ benn kii boo xam ne sortant yi ñoo fa nekk. Su may takk dina yëg, suy takk dina yëg, suy ngénte dina yëg, su may ngénte dina yëg. Waaye nag bi mu demee ba àgg foo xam ne si mbir moo xam ne j'étais au centre, maa ngi woon si digg bi, bi mu soxlaa li mu soxla si man la ñëw, ma dem ki nga yaakaar ne mën na ci dara, ma dem si moom wax ak moom ba lëndëm am si nag ak weddi dag yu demee noonu. J'étais man obligé man ma ñëw wax li nga xam ne moom laa ci xam. Ñi ma xam nag xam nañ ma.
Non, du li nga Non.
Ñi ma xam. Ñi ma xam.
Man sori naa, man dem naa, gën naa sori foofu. Parce que man, vocal bi mu la envoyé, vocal boobu dem ci place publique bi te ci sa téléphone la jógee, mais loolu mooy suma problème man.
Non, vocal bi dem na ci place publique bi. Li ko yóbbu ci place publique bi, loolu man yéen mooy lu ñu defee seen investigation.
Non, waxuma loolu.
Man ngeen xam lan moo ko yóbbu ci public.
Mais demul ci ñaari téléphone.
Non.
Cheikh Issa.
Non, xam nga loolu moom sa appréciation la ak sa interprétation.
Vocal Waaw.
Man daal li nga xam ne moom laa ci weesu naa vocal bi, damaa dem ci rajo bi ak ci télé bi, ma wax exactement par rapport à cette affaire là li nga xam ne moom laa ci xam. Man côté boobu wax naa la li nga xam ne moom laay doxalee ci yu mel noonu. Affaire bi am na ay fan kenn dégguma ci, am na sax ay at, parce que 2013 la woon wala 2014, ba booba kenn dégguma ma wax ci dara. Waaye biñ ma ci interpellé nag, di ma ci tudd, di ci waaw ak weddi yoo xam ne weddi yu xaw a yéeme sax, ba ay nitam nekk ci réseaux sociaux yi di àgg ak man foo xam ne man mosuma woon gëm ne ci àdduna ay nit dinañ àgg foofu ci loo xam ne vraiment waa ji yëkkateegul sax kàddoom pour wax ci ne fii la jëm wala fële la jëm. Si laa ne nag comme dëkk bi kenn moomu ko, kenn gënu fi dëkk kenn, te loolu am na, ma ne dinaa génne moo wax exactement li nga xam ne moom laa ci xam en toute responsabilité. Te defe naa ne ci kàddu yu rafet laa ko mooy ne bi mu soxlaawee Mansour Faye pour àgg ci président pour ak ndimbal bu mu soxla woon, bi mu ma gisee dama see dox li ma man ak ci Mansour Faye, mu recevoir ñu ci nu mu gën a rafete, ñu wax ko soxla bi, mu def ci li mu ci man. Donc loolu bu ma xëyee remercier wuñu ci Mansour Faye ndax di ko ci wax lu nekk.
Mais ni ko Mansour Faye waxee demeewul noonu, ni ko Mansour waxee ni dafa sukkur ci kanamam sukk.
Non, Xam nga.
demeewul noonu. Mais non, nañ d'accord ci loolu que demeewul noonu.
Boo soxlaa.
Mais non.
Nit daal moom soxlaam.
Mais Cheikh.
Non,
nañu d'accord ci loolu rek xanaa loolu au moins di nga mën a wax ni demeewul noonu.
Pam Ngagne, soxla la amoon.
Waaw.
Soxla dëgg la amoon nag, soxla bu tàng moom la amoon, ñëw si man, parce que période boobu bu ñemee dem si diw ku nekk si pouvoir bi pour wax ko soxlaam rek, xam ne soxla boobu soxla bu tàng la woon. Soxla bu tàng nag boo ko amee ba ñëw si ki nga yaakaar ne mën na ci dara, kooku nu nekk mën nga ko def. Waaye li am solo daal mooy man li ma si def.
Mais boobu boobu mi ngi nekk fonctionnaire.
mooy Non, mu ngi nekk fonctionnaire, waaye boobu mu ngi ci syndicalisme bi te mu ngi ci woon ci yeneen, ci ay waaj ay xam nga am na yu bëri yoo xam ne nañ ko bàyyi noonu rek, waaw.
Nañ ko bàyyi noonu, c'est-à-dire.
Nañ ko bàyyi noonu mooy mu ngi boobu mu ngi waaj fonctionnaire la, mais fonctionnaire la bu doon syndicat yi, mais bu doon raam tamit jëm ci politique. Doon raam bu baax jëm ci politique, waaw.
D'accord, mais li jàppaloo ni mën na nekk lu lay taqal aussi, lu lay topp, l'affaire Ousmane Sonko.
Non.
L'affaire Cheikh Issa Sall si.
Non, au contraire.
Parce que par exemple koo xam ni jaar ngeen foofu, mu jël benn vocal envoyé la ko, vocal bi mu yem ci sa war a na yem ci sa téléphone, mu dem ci place publique bi ndax politique.
Pourquoi nga jàpp nga appesantir ci vocal bi? Nee naa la man weesu naa vocal bi, damaa dem ci rajo ak télé wax li nga xam ne moom laa ci xam yépp. Waxuma ko contre diw.
Non, waxuma yow li nga wax, yow li nga wax bu la neexee wax ko sax cinéma bu la neexee.
Waaw.
Mais moom li mu wax te mu yem ci seen diggante laa wax.
Non, mënul yem ci suñu diggante, c'est une affaire qui était dans la place publique. Affaire bi mu ngi ci place publique bi, wax ji mu ngi ci place publique bi, coow laa ngi ci place publique bi. Donc amatul lu ñuy loo xam ne ni dafay des ci ay ruq ak yu demee noonu. Nit ñi da ngay responsable, c'est-à-dire nit da ngay responsable. Li ngay wane ci kaw daa war a nekk li nga xam ne moom moo nekk ci suuf. Mais di wax ci suuf mu wone guddee nga doxee neen nañ ni bu dee ci suuf la nga am noo doxee, Te bu bëccëgee nga am beneen xar kanam boo bëgg a wane. Loolu tamit ci Sénégal gi, bu fekkee ne yaa ngi demander suffrage yu nit ñi, seen baat wala seen kii, war nga am.
Mais Cheikh Issa, jugement bi nga def ci Ousmane Sonko dafa grave ah.
Lan mooy lan?
Non, li nga wax ni par exemple dafay matt di ëf, loolu dafay wax ci kaw di wax ci suuf. Pourquoi nga bëgg ko décrire noonu?
Mais parce que ci côté boobu, ci dossier bi noonu la ci doxalee ak ci yeneen dossier sax yu bëri.
Ah bon?
Waaw, yu bëree bëree bëri.
Déet waay.
Waaw.
Ba ci dossier Adji Sarr bi?
Non, dossier Adji Sarr bi aw ma contenu bi, xaw ma lu ci biir.
Kon ban dossier nga bëgg?
Yaa ngi dégg lu ci biir, mais dama ne daal ñun ñii di laaj baatu askan wi, war nañ bàyyi bu ñu xëyee suba teel nekk ci rajo yi wane benn xarkanam boo xam ne bu guddee ñuy jaar ci suuf di wane beneen xarkanam.
Ok, alors.
Loolu ci sama bopp laa koy
Bu ma la déggee kon ci wàllu politique nekkul moom ak parti ak coalition nekkuñu menace ci yow à Mbour.
Non.
Pastef.
Non, loin de là. Mbour moom, Mbour, président Macky Sall moom moo ko moom. Cheikh Issa Sall taxul mu moom ko de. Ay liggéeyam yu waa Mbour gis. Mbour dëkku napp la. Président Macky Sall mooy seul président bu mës a tëgg programme mu napp pour waa pêche artisanale. Man si laa juddoo, si laa yaroo, si laa màggee. Li Balla Gaye di wax ne xaw ma xaalisu mbër lañ ko ngénte, man xaalisu napp géej moom lañ ma ngénte. Damay dem géej ba veille may dugg ENAM, damay dem géej, dama doon nappi ba Guinée Bissau, Guinée Conakry, donc xam naa ko bu baax. Sama magu papa nekkoon na président wu coopérative bu pêcheurs yi. Masul am un projet bu état tëgg pour jàppale, soutenir nappkat yi. Président Macky Sall moo ko fa def. Boo gisee ci wàllu tourisme bi également, ay crédit hôtelier yeeg yeneen ak yeneen, tourisme bi demoon na ba dee en 2011. Bu ñëwaatee nii, parce que coupure yi jeex na ak yeneen ak appui yi mu def.
Ñoo ñëwaat kay.
Tourisme bi Waaw kay, tourisme bi ñëwaatoon na ba temps yi nii ak Covid bi.
ñëwaat moom dafa. Effectivement.
Affaire bi xaw a te Covid bi mu amee tamit, président Macky Sall jàppee na bu baax. Boo xoolee aéroport mu ngi à côté, zone industrielle bu Sandiara mu ngi à côté, zone industrielle bu Diass mu ngi à côté, ak ay université ak ay yeneen ay. Donc liggéeyam bi mu liggéey ci Sénégal, waa Mbour gis ko, autoroute à péage bi romb, ñuy jógee Mbour léegi di ñëw liggéey ci Dakar, wàcc ñibbi. Yooyu moo tax waa Mbour jël ko def ko ci seen biir xol.
Ci emploi.
Ñun tamit ñu ànd Waaw, ci xëyu ndaw yi tamit même chose.
ci xëyu ndaw ñi. Parce que loolu moo ëpp importance. Aussi loolu c'est important.
Mu ngi ci bu baax. Programme yi fi jaar yëpp, bu ci nekk waa Mbour bénéficié wu nañ ci. Des na nag. Mooy dañoo nekk ci dëkk boo xam ne population jeune bi.